Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Afdalul xalqi wa xalqul bahsi anbiyaa li zuhurihi muqaddimatun fahlam wala tanim. Allahuma lakal kullu wa bika kullu wa minka kullu wa ilayka kullu wa anta kullu wa kullu kullu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen di ziyaar leen baax te tagal leen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May ñu ñu mën a tàmbali li ñuy tàmbali, waaye eggali ko si mbaaxu Yàlla. Di ñaan Yàlla na Yàlla ubbil ñu suñu làmmiñ, tëjal ñu yàq-yàq yi, musal ñu si. Ñu am téere buñ fas yéene tàmbali muy Muxtaarul Adab, di téere bu am solo ci wàllum yar. Ñu fas ko yéene tàmbali muy téere boo xamante ne nii ku ne war na ko jàng, ndax jamono bi dafa toll foo xamante ne nii téere yi dafa jara jàng, ndax képp koo xamante ni jàng nga ko di nga mën a jëflante ku ne ci biir àdduna, ndax bàyyiwul dara ci wàllum yar. Yar nag buñ ko waxee nekkul ko xamante ne nii mooy ki sëgg ci biir nit ñi lu neex wax leen, lu leen neex ñu ñëw teg ko ci kawam, wax ko, xas ko, saaga ko, def ko lu nekk mu noppi. Déedéet, du kooku mooy yar. Ki yaru dëgg day am xel, waaye day muus, day mën a waxtaan ak nit ñi, mën a négocier ak nit ñi, mën a kaf ak nit ñi, mën a reetaan ak nit ñi, ba lépp loo xamante ne nii nit ñi bëggoon nañ see dugg ngir nax ko tamit, xam ne ñii dañ maa bëgg a nax, dina mën a jëflante ak ñoom ci niñ ko war a naxee, ba moom sax dina leen mën a nax ngir liñ ko bëgg a teg. Ndax doomu aadama bu nekk war ngaa mën a fagaru ba nga xam ne kenn du jaar sa kaw, waaye bul jéem a jaar si kaw nit ñi itamit. Jàngal ngir xam, waaye jàngal ngir jàngale, ngir xamal ñi nga xam ne xamut. Képp ku nar a nax nga mën koo dimbale, fexe mën koo dimbale ba duñ ko nax. Waaye ñu bañ a guddal rek, su ko defee buñ duggee si biir téere bi soob Yàlla dinañ ci am xam-xam bu wér, dinañ ci dégg-dégg yoo xam te ne yu am solo lay doon. Ñuy jégalu nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko fas yéenee wax, wala man mi nga xam ne maa ko fas yéenee yëkkati, di jégalu borom xam-xam yi bu baax a baax fii ci seen site bi di Mor Kébé Talibé, ñu gënoon koo xam ci Mor Kébé neex yaayam. Ñu fas yéene indi benn téere boo xamante ni ñoom arab yi bu ñuy faral di woy daawuñ faral di tàmbalee bisimilah rahmaani rahim, waaye borom téere bi dafa tàmbalee ci bisimilah Rahmaan julli si yonent bi. Muy bunt bi njëkk si Muxtaar Adam, ñu naan ko laawiyatu si laahu diini, bi ñuy wax Xalilu Safadi moo ko defar. Muy tàmbale woon si waxam muy bisimilahi rahmaani rahim, di xam ne lépp bépp mbir bu ñuy tàmbali diñ koy tàmbali si tuuru buur Yàlla bi nga xam ne moom mooy Rahmaan waaye mooy rahim, waaye di julli si yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, di wax ne mboolem xeeti julli yëpp ñoo ngi koy def si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne moo gën ci nit ñi, moo raw ci nit ñi, képp kuñ bind moom moo tax ñu bind la. Si moom la ñuy tàmbalee téere bii nii. Su ko defee ñu daal di tàmbali téere bi si tuur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy tàmbalee si ne aljadu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali fansab tusibu an qaribi xaayatal amali wasim buruxal mahali fi maqailiha bi nasiril qalbi tukfa mu anatal amali wasbir ala kulli ma yaati zamani bihi sabral usaami bi kafi taarihil batal laa tumsiyanna ala ma fata sa hasanin wala tazal bima utita za jasalin fa dahru aqsaru min hadha wa za amalan wa rubama halla baxdal amni fi wajalin wa janibal xirsa wal atmaha tusa bima tarjo min al xisi wa taxyiri fi xajalin. Wax na xanaaxatan la tabqi biha badalan fa ma laha abadan wallahi min badalin. Ñu ngi tàmbale mu ne aljaddu muur ma bil jidd yaa ngi koy amee ci farlu. Nee na bépp wërsëg boo xam te ni yaa ngi koy sàkku firim saaxir bi, lépp lu am nag Yàlla la, waaye dala ko indil firim saaxir ngir ñaax la yow doomu aadama bi. Mu ne aljaddu bépp wërsëg, bépp muur, bépp xéewal bu nit di amee moo ngi koy am si lan bil jiddi ci sababu farloom. Loo farlu rek Yàlla dimbale ci. Waaye la moo la koy xañ? Mu ne wala xirmaan li la koy xañ de bil kasali mooy tukkee ci tayal. Lépp loo nar a def tayal si, bu soob Yàlla doo si jot. Moo tax lépp lu nit doomu aadama war a dugg rek.
Boo xoolee xaw see tayal rek dugal, ndax boo duggee mën naa am ndam fekk la ci. Moo tax mu ne aljadu muur ma bil jiddi, yaa ngi ko amee ci farlu de, wal xirmaanu xaañ nga de bil kasali, yaa ngi ko amee ci sabab bu tayal. Mu ne fan sab na nga sonn de, tu siib kon nga jot de. Mu ne fan sab na nga sonn, tu siib nga an nga jot xaayatal amali doy tollu mébét yi an xaribin ci diir bu jege. Lépp loo xam te ni boole nga ci farlu mu jaral la ba nga sonn si rek, di nga ko am ci lu gaaw. Waaye lépp loo tayal, même boo siy jotit, di nga ci sonn lool bala nga see jot. Kon nag lépp looy dugg rek da nga ciy ànd ak farlu, sawar si lool. Mu ne wasim burooxal maxaali fi maxa iliha. Wasim mu ne na nga séentu de burooxal maxaali melxati kawe yi fii maxa iliha ci seen got, ci seen place. Mu ne lépp loo xam te ni yaa ngi koy séentu, xool place am fi mu nekk nga séentoo ko fa. Bi naziril qalbi ci sa nagu bëtu xol nga koy séentoo. Mu ne kon nag tukk fa kon mu feggal la moxnatal am li coonoy jëf yi. Ki feebar bëgg wér da ngay faju, waaye boo bëggee faju da ngay dem fa ñuy fajoo nga fajoo fa, mooy tax nga wér. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg a toog fu la neex fajoo fa, doo gaaw a wér. Il faut nga dem fa ñuy fajee nga fajoo fa. Ki xiif bëgg suur la ngay lekk, waaye xiif doo lekk bëgg jàkkaaroog lekk gi di ko xool, bëgg see lekk du tax nga lekk. Il faut nga lekk mooy tax nga suur. Moo tax mu ne wasim na nga séntu bu rooxal ma xaali mel xeti kawe yi fii maxa ilihaa ci seen Godu de, bi naziril xal bi ci sa nagu bëtu xël, tukku fa kon mu feggal la de moo natal amali coono jëf yi. Waaye mu ne wasbir ala kulli ma yaati zamaanu bihi. Mu ne wasbir na nga muñ de ala kulli ma lépp loo xam te ni yaati dikk na zamaanu jëm ci yow ci jamono bihi jëm ci yow de. Mu ne wasbir na nga muñ ala kulli ma lépp loo xam te ni yaati dana dikk zamaanu si jamono, zamaanu bihi. Mu ne misla sabrul xisaami niki muñal jaasig taay tànk gi nga xam ne bi kafi daarihi mu ngi ci tënkal kiy sol mbubbam koŋ al batali kay jàmbaar. Batal bu ko arab waxee mooy jàmbaar joo xam te ni bu nekkee ci xare du dellu ginnaaw, ba pare sol mbubbam koŋ mooy mbubb yi nga xam ne mbubbam weñ lay doon yu dëgër yooyu noonu lay sol jàkkaarloog noonu di xeex ak ñoom si xare bi. Nga xam ne jàmbaar lay doon, du dellu ginnaaw mukk, day xeex rek di dóor di dóorante. Moo tax mu ne sax muñ na dëgëree noonu ni jàmbaar jooju ni muy muñee di jàkkaarloog gaay di xeex. Mu ne na nga muñ muñ gu mel noonu. Xam nga ne ki sol mbubbam koŋ di xeex, buñ leen waxee ne la na nga mel ni moom, nga xam ne jaasi juñ dóor si yére bi lay dal, du egsi si moom. Ñu wax la yow sa muñ na mel ni kooku noonu dëgër, kon nag di nga am muñ gu dëgër. Moo tax mu ne wasbir na nga muñ de ala kulli ma yaati lépp loo xam dikk na zaman diiru jamono bi jëm ci yow. Comme nan mu ne mis la niki sabral xusaami jaasug taa sànq bi kafil daarihi ci tënqal jàmbaar jee bi kafi daari ba ci tënqal jàmbaar jee sol bu bonkong gi de. Dégg nga mu ne laa tumsiyan ala ma fata za xasanin wala tazala bi ma utita za jasalin. Laa tumsiyan bul gontu mukk, bul mujj mukk za xasanin di boromuk njàqare ala ma ca la nga xam ne faata raw na la. Lépp loo xam te ni rëcc na la nga doon wut mu rëcc la ba jotoo si, bul si tiit, bul si jàq, bul si jaaxle, delloo ko si Yàlla te xam ne Yàlla moo la ko doon jox, joxu la ko nag. Waaye nag sabab loolu li nga mën a def ba pare, dégg nga. Waaye wala tazala bul yendu mukk za jasalin di borom ak mbég de bi ma utit ci li nga xam ne jox nañ la ko de. Lépp lu ñëw si yow it gëmal ne lu la Yàlla séddoon la nga daal di si jot, waaye bul ko mbégee ba di ko ndamoo ci kaw nit ñi naan damaa jàmbaare moo tax ma am ko. Wax na dëgg, dégg nga. Mooy ndax la mu ne fa daxaru aqsaru min haza wa za amala. Fa daxaru mu ne jamono de aqsaru moo gën a gàtt min haza ci lii wa za ak lee amalan ci ay mbébét de. Dégg nga, li nga am ak li ngay ñàkk, mébét yooyu noonu, mébét bi nga am, mébét bi nga ñàkk de, jamono moo gën a gàtt ci loolu. Dégg nga. Moo tax mu ne waru ba ma bëri na de xalla boo xam te ne wàcc na bax dal am na leen ci kóolute fii waaja leen ci njàqare. Wax na dëgg. Fa daxaru aqsaru min haza wa za amalan waru ba ma ala baxdul am di fii wajalin. Bëri na si loo xamante ni yaa ngi doon am njàqare di dinaa si jot, duma si jot, Yàlla daal la si berte si lu gaaw nga daal di siy jot. Bëri na loon tiit ndax dina mucc naa si muccam duma si mucc, Yàlla muccal la si lu yomb. Dégg nga. Tax mu ne wajaanibal xirsa wal itmaaxa tuxsa bi ma tarjo min al xisi wa taxiidi fi xajalin. Mu ne wajaanibal na nga tedde al xirsa xir. Dégg nga, xir moytu ko de, xir baaxul. Dégg nga, lu waay ñàkk rek xir moo la ko xañ, lu waay ñàkk rek xir moo la ko xañ. Moo tax na nga moytu xir, xir baaxul. Dégg nga. Wajaaniba na nga teet al xirsa xir wal itmaaxa ak bëgge. Dégg nga, xir ak bëgge boo ko moytoo rek su ko defee Yàlla daal lay dimbali si bëgg. Tamax moo la ñuy wax naan bëgge, xuroofu tamaxa mu jaawe faxa bañ nañ ko ba sax ay arafam yëpp luñ leen a ubbi, maanaam luñ biiral lay doon.
Taa gi dañ ko ubbi, miim gi dañ ko ubbi, haa gi dañ ko ubbi, yëpp dañ ko ubbi mu yaatu. Dégg nga? Mu ne kon nag tuuti sax danañ la cër de bi maa ci la nga xam ne tarjoo da nga ko yaakaar. Boo mu ne bu fekkee ne bàyyi nga bëgge, dégg nga, ak xir, su ko defee Yàlla daal lay cër loo xam te ni sax yaakaaroo woon ko. Minal xiisi ci tedd nga. Mu ne wat taxite nañ la dëgëral fi xajalin ci diir bu gaaw. Li nga xam ne yaa ngi si doon bëgg, Yàlla mën na la kaa jox si lu gaaw, si diir bu jege jege, te doo ci sonn. Moo tax kon nañ moytu ay xir ak bëgge yooyu noonu. Kon nag wax na xanaa xatan laa tabqi biha badalan fa ma laha abadan wallahi min badalin billaahi. Mu ne wax na na nga taqoo de xanaa xatan ak doylu, na nga moytu xir ak bëgge, nga daal di taqoo xir ak bëgge, daal di taqoo doylu. Mu ne ko doylu ko taqoo rek loo bëgg di nga ko am. Laa tabqi dees ko weccee de biha moom doylu googu noonu badalan amul jenn weccee de, fa ma laha dit di ko ñeel abadan ba faw, wallahi giñ naa ko ci Yàlla min badalin amul benn weccee. Bëgg doylu, loo am mu doy la, soxla woo yëfi kenn, daray kenn ñorul la, loo am doy na la. Mu ne képp koo xam te nii am nga ko rek, billahi dara mënu koo wecceek moom, dara mënu koo remplacer, moom rek mooy li nga xam ne mooy li doy doomu aadama. Mu ne wa zahibal xasma wal xasma allazayni huma fil xalli wal xeqdi dul xayi wal xattali. Wa zahibi na nga taqoo de alxasma takku, dégg nga, wa zahibi na nga àndaaloog alxasma takku wal xasma ak dogu, na nga taqoo, na nga ànd ak takku ak dogu, lépp looy am na nga si takku jug jublu si, nga daal di say dogu. Mu ne allazayni ñaari mbir la huma yoo xamante ni ñoom ñaar de diddil xëy mooy safaanu mbew wal xatali ak juumte, fil xal yi ci lu ñuy tekki wal xaqli ak ci lu ñuy takk. Dégg nga, boo takkee takku ak dogu ñaari mbir la yoo xamante ni daal boo si jubloo lépp loo dugg nga dugg si ak doylu. Bu fekkee lu ñuy tekki la, moo xam ko war a ànd ko warta ànd, nga teqali ko moom, nga teqali ko moom si dogu ak dëggu ak tàmbali ko bu dëgër. Su ko defee di nga mën a mucc si yooyu yëpp. Mu ne walbas na nga solo li kulli zamaani ci bépp jamono maa yu la imuxoo loo xam te ne méngoog moom. Bépp jamono booy nekk rek na nga sol lu méngoog jamono. Dégg nga, fil yusri ci jamono boo xam te ni jamono neex na, na nga sol loo xam te ni lu méngoog jamono bu neex la. Wal xusri waaye bu jamono jafe it na nga sol loo xamante ni luy jafe ànd ak jamono ji la. Min joodin cib tab mu dellu ci yusri, min wa min buxalin ak nay mu dellu ci usri. Saa bu jamono neexee fil yusri min joodin na nga tabe, na ngay génnee jëf yi nga xam ne jamono neex na si moom. Waaye wal usri bu jamono naqaree min buxalin na ngay sakkanal ci li ngay def, waaye bul yàqate. Mu daan ne wasmut fa fi sumti asraarun tadamanaha ma naalaha xatun ila sayyidin rusuli. Mu ne wasmut na nga noppi, teesa gi mi ne ak lu mën di am si jamono lu métti métti na nga noppi. Mu ne fa fii sumti nekk na si noppi de asraarun ay mbóor yoo xamante ni de tadamanaha lamboo na ko, mbóor yoo xamante ni ma naalaha mosu koo am de xatun kenn ila sayyidin rusuli, lu sangu yenente yi rek moo ko mës a am de. Kenn xamul li nekk mbóor yi nekk si noppi. Dañuy wax ne wax bu nekkoon wurus la, wax bu nekkoon or, noppi gën koo seer fuuf ba nekk wurus. Moo tax kon nag wasmut fa fi sumti asraarun tadamanaha maanaa la xatun ila sayyidi rusuli. Mu ne wastaxiral ilm fi kulli umurin wala tabdur bi baadaratin soo ila rajuli. Mu ne wastaxir na nga làmbaayoo de al ilma lawet, al ilma lawet de na nga ko làmbaayoo, maanaam na nga solo lawet, dégg nga, na nga def lawet mu nekk sa mbalaanu suturaal, na nga def lawet mu nekk sa yére fii kulli umurin ci bépp mbir. Xët xët eggalewul dara, dimbalewul kenn ci dara, lépp loo def rek ànd kook lewet, sedd ci lool ba mën koo lijjanti bu la kenn xamal. Waaye wala tabdur bul njëkkante mukk bi baadiratil soo i ci wax ju ñaaw, ci gaawantu lu ñaaw, ilaa rajulin jëmale ko ci benn waay. Kon lépp looy dugg rek na nga ko xool, seetantal ko bu baax a baax. Su ko defee ñu daal di yemale foofu darsu bi ba beneen bunt bii di ñëw incha allah, ñu daal di koy eggali ci bés yi di ñëw incha allah.